Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akonam ba, di nuyu waa As-Samadiyya yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bàyyiwuñu kenn. Di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ mu jotal ñu ko ci mboolem waa daara bi yëpp. Kon ñu ngi teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Sàmb, mu jotal ñu ko mboolem daara ji yëpp. Di beral nuyoo bu tedd bu màgg sëriñ Abdou Samad. Tey nag la talaata, ñu war a waxtaane karaamay Cheikhul Xadim. Tey nag fi may jaar rek mooy mbindum Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee karaama ci moom. Am na yu sëñ bi wax ne karaama la ci ñoom, mbindam bokk na ci, alxuraan bokk na ci, doon gëm doon Abdullahi Xadim Rasul bokk na ci. Karaamati xattu yaddi wa fustu fiihi jumlatal xuyóori xustu. Nee na sama karaama man sëñ Tuubaa mooy sama bindum loxo, te toxe naa ci sama bindum loxo, te mboolem yu yëpp làq naa ko ci sama bindum loxo. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu muulil karami. Sama karaama, sama miracle mooy sama mbindum loxo, mbindum loxo bi nga xam ne def naa ko ci liggéeyal ku ñu dëgëral ka, te Yàlla moomu nekkal, te moom moomu nekkal ma bil afyadi, la ëpp njëriñ. Yàlla mooy kiy joxe teraanga. Mi ngi ko wax ci xasida gim tënkee minal muxlisiina. Bu dee karaamati xattu yeddi wa fustu fiihi jumlatal xuyoori xustu, mi ngi ko wax ci xasida gum tënkee kulla shahrin wa kulla yawmin bisran liya. Waaye dellu waxaat ne karaamati xattu yadi wali jazab anzamahu rabbi bi xati fan jazab. Sama teraanga mooy sama mbindum loxo, te Yàlla xëccal na ma anzamahu, li gën a màgg, Yàlla xëccal na ma ko, ñoddil na ma ko ci sama mbind, loolu ñoddee ko ñëw ci man. Loolu xam ngeen ne kon lu am solo la. Boo demee ci xasida gum tënkee xabiltu wa raditu minhu alhamdulillahi bal aktharuhum laa yaalamuun, nee na karaamati xattu yadi wa jaadal xattu lii bi ma xawal in jaada. Sama teraanga daal mooy sama mbindum loxo. Te nag sama mbind mi Yàlla joxe na ma ci la nga xam, jox na ma ci la nga xam ne an jaat yi am nañ ko. Kon mbindum Sëriñ Tuubaa, mbindum loxoom, xasida yi karaama la ci karaama yi gën a màgg ci karaama yi Cheikhul Xadim yi. Xoolal bayit wi: karaamati xattu yaddi wa fustu fiihi wa jumlatal xuyóori xustu. Xam nga karaamati la wax, sama karaama, sama tedd nga. Xam nga alkaraamatu nag mooy li Yàlla di teralee jaam bi ci ay ngëneel ak ci ay manaqib. Waaye ci suufiyank yi karaama mbir mu xotti baax la, Yàlla di ko feeñal ci loxo waayam. Kon sëñ bi nee na karaamati xattu yaddi yi mooy sama mbindum loxo. Alxattu mooy alkitaaba, mooy rasmu xuruuf bil xalam, mooy lim bàyyi ci xam-xam, bàyyi ko ci ay tagg, bàyyi ko ci ay xasida, lépp di meññetu xelam ak xalaatam ak xam-xam. Yaddi nag mooy loxo bi ñu xam, dañ koy jëfandikoo majaasan ngir wane li loxoom dayjooram bii bind. Sëñ bi nam daal bindee rek fa xotti baax. Lim bind tey boo ko doon nattale par jour, da ngay xam ne lii lu xotti baax la, lii lu surnaturel la. Kon xattu yi mooy lim jub rek, mooy li sama loxo bind. Kon sama teraanga, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Wa fustu nag, te alfawzu nag, te mooy taxe am li ma bëgg, mucc ci li ma ragal yépp, am li ma bëgg lépp, maa ngi ko amee fii ci sama mbind mi. Te sun borom nee na fa man suxsiya ani naar wa.
Udxilal jannata faqad faaza. Kon al fa wa fustu fii mooy li ma doon bëgg yëpp am naa ko, te maa ngi ko amee sama mbind. Sama objectif yëpp atteindre naa ko, te maa ngi ko amee ci sama mbind. La ma doon sàkk yëpp am naa ko. Waaye wa jumlatal xuyóor nag, mboolem yiw yëpp, alxuyóor mooy jamxu xayr, lépp luy njariñ, lépp luy ngëneel, lépp luy barake, barke, lépp luy lu baax, lépp lu Yàlla bëgg gërëm ko ci jëf yi, ci jikko yi ak ci maarif yi, lépp maa ngi ko amee ci sama mbind. Kon ci sama mbind mi laa làqee jumlatal xuyóor yi xustu, mooy làq naa, am naa. Kon ci sama mbind mi laa làqee mboolem xuyóor yépp, mboolem luy lu baax. Karaama mën na ko féete kaw nag. Kon sama karaama, sama tedd nga mooy sama mbindum loxo mii la ca nekk ci xam-xam yi am njëriñ, la fa nekk ci ay maarif rabbaani. Ci sama mbindum loxo mii ci laa làqee, ci laa taxee, ci laa amee mboolem xeetu yiw yëpp ak njëriñ yëpp ak barke yëpp. Léegi nag mbindum sëñ bi, kon sëñ bi moo waxal boppam ne mooy karaamaam. Loolu kon yaakaar naa te wax na ko ci yu bari, indi naa ci quelques bayit. Léegi nag mbindum loxoom naka lay nekkee karaama? Sëriñ bi jublu ci bind mu rafet rek de, wala calligraphe bu rafet. Xam nga bind mooy mbagaanu xam-xam. Xam-xam yi ñuy jariñoo ñu ngi ko bind ci ay téere ak ay rasaayil. Lim bind dafay des ba faw. Képp ku jàng ak xasiida tey, sëriñ bi da ciy jot wàllam, mu nekk fii misaani xasanaat yi. Waaye xoolal mbindam ni mu defaree ay nit ginnaaw sëñ bi. Sëñ bi defar na fi aw nit ci mbindam ñoo xam ne day mel ne ñu sëñ bi defaroon ci loxoom. Te xam ngeen nag bind dafay seede boromam. Nit ki mën naa fàddu, mën naa dem, waaye bind dafay des di wax ak nit ñi. Ndoli ñun ñii sëñ Tuubaa layoon ak ñun ba yey ñu te ci mbindam la, kon loolu karaama la. Kon tasaare gi mu tasaare ak njub, tasaare gi mu tasaare ak defar, def ko ci xasida yi, loolu mi ngi ci a'zamul karamaat. Wéetal Yàlla geeg ñaan yeeg xar baax gi ci nekk ak nangu gi ci nekk ak tasaare gi ci nekk ak tey àdduna bi fu ci ne murit bu ne am nga sa xasida bopp booy jàng di ca faj sa ayo. Loolu xanaa min a'zamil karamaat. Karaama ngi gën a mag du dox ci kaw ndox de, du dox ci kaw jaww ji. Waaye nag lii fi sëñ bàyyi muy mbindum loxoom bii di faj aajo, di fal, di folli, di defar ay nit, di àggale ay nit ci Yàlla, te du aajo ñuy dugg xalwa ba léegi nii, loolu karaama la. Muy gindi mbindeef yi, téer yi fees dell ak wéetal Yàlla ak xam-xam ak julli ci yonent bi ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii kay min ajlil karamaati nag. Kon sëñ bi neen sama dëgg dëgg karaama mooy sama mbindum loxo bii ak yiw ak barke bi ci Yàlla def. Ku xool sama mbind xam nag sama xadr, xam ngëneel Yàlla ci man. Wa fustu fiihi wa jumlatal xuyóori xus. Loolu wax ju rëy la. Man texe na liggéey bu màgg bi muy sama mbindum loxo. Mboolem xeeti yiw yépp sun borom defal na ma ko ci sama mbind. Karaamati xattu yeddi, mbindum loxoom la wax. Mel ne dafa bëgg a wax ne bu ngeen bëggee xam li ma Yàlla may ci ngëneel, xool leen li ma bind. Bu leen xool li ñu wax ci man, waaye xool leen li ma bind. Wax dafay dem, bind dafay des. Moo tax boroom xam-xam yi daal dañuy wax ne xattul aalim wala duhul muxallad. Sa mbindum loxo, boroom xam-xam mbindum loxoom mooy doomam ci fii des.
Sëñ bi bàyyi woon waa këram yi dem nañ, waa barsàq yi dem nañ, waaye nag mbindam moom mi ngi fi des, moo fi des ba faw. Te xam ngeen ne alkaramatul ilmiya ala min alkaramatil hissiya. Yonent bi sax karaamaam ji gën a màgg mooy alquran, sëñ bi karaamaam ji gën a màgg mooy ginnaaw alquran, ndax nee na karaamati alquran la, mooy mbindam loxom mi. Ci mbindam mi ni mu tasaaree sunna, ni mu gindee mbindeef yi, ni mu amee njariñ, ni nit ki mën a amee ci mbindum sëñ Tuubaa, ni ci nit ki mën a amee dawaamul istixaama, sax ci njub. Te xam ngeen ne sax ci njub mooy karaama gi gën a màgg ci karaama wali yi, karaamatu wali yi an laa yaxtiya fi saahirin wa baatin. Kon li mu tasaare ci xam-xam, ci maarifatu billah, ci tarbiya, te def ko ci xasida yi ba léegi mu di ko fi def, loolu sëñ bi wax ne mooy sama karaama. Te xam ngeen ne bind nag dafay nekk moyen ngir faydu rabbaani yi. Moo tax suñu borom bi giñ ci bind big ak li big di bind, xalima ak li mu bind, nuun wal qalami wa maa yasturuna. Te xam ngeen ne xalima ci alxadaaratul islamiya du bind rek, waaye symbole la ci xam-xam, ci xikma, ci tasaare ak njub. Kon bu sëñ bi ne karaamati xattu yeddi, kon li Yàlla jaar ci loxoom ci ay xam-xam, ci ay maarif, ci ay irsaad, loolu mooy karaamam ji gën a màgg. Xussu nag alfawsu xunaa nag mu gën a yaatu sax mu jaradu najaax. Ci la amee ngërëmal Yàlla, ci la amee jege Yàlla, ci laa jëriñee nit ñi, ndax képp ko jëriñu sama mbir mi man ma am ci cër bu màgg. Ci la amee alfawzu bi baqaa'i dikri hasan, ci la amee wa ja'alnaa lahum lisaana sidqin. Kon téere yu baax yi, xasiida yi mu bàyyi, mu ngi bokk ci min asbaabi baqaa'i dikril jamil wa jumlatil xuyóori fii xusnat. Ah, kooku moom du ma ci détaillé, waaw, du ma ci détaillé. Kon mboolem yu yàpp ci laa ko amee. Kon karaamay Cheikhul Xadim mu ngi noonu, mooy mbindum loxoom. Aka neexoon ñu di ko def tadabbur, aka neexoon ñu di ko settantal, aka neexoon ñu xam ni ñu ko exploité, njëriñal àddina ak alaxira, bonooru àddina ak alaxira, développement, lépp def nañ ko ci. Ni sunu àddina di neexee, ni sunu àddina war a neexee, sunu alaxira ne war a neexee, lépp sëñ bi dugal na ko ci biir mi dem mi. Ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko réer réer nañ ko. Code yu bari def na ko ci. Mën na caa tudd benn bayit rek ci joxe misaal rek. Xoolal bayit wi ci Fawzayni: wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu as-salawaatil xamsa dahban yaa xakim. Bayit woowu sëñ bi mi ngi ko bind bi muy sanc Tuubaa ca Matlabul Fawzayni, ñaan Yàlla mbooloo muy taxawal mu dëkk Tuubaa sax fi di taxawal julli juróomi, dahban nag ci dappeto yaa xakim, yow Yàlla mi aji xereñ. Ndeke yaa xakim jooju sëñ bi da caa def xot. Ndeke bi sëñ bi bindee Fawzayni 5 at ci ginnaaw ga, muy atum ay sasin la bind xasiida ak xuqaaw xuqal bu kaaw, muy xakimu ci ay bayit. Mbooloo mi sëñ bi ñaan Tuubaa muy mbooloo idéal mi sëñ bi bëgg Tuubaa, mooy mbooloo mi nekk Tuubaa di taxawal julli juróom yi. Te julli juróom nag boo ko taxawalee ci ni ko sëñ bi bëggee, ci ni ko alquran jàngalee, wa aqimi salaata li zikriya inna salaata tanhaa anil fahshaai wal munkari. Kon mbon, maanaam li ñuy tere ci dëkk bi, ñëpp danañ ko bàyyi. Alfaxsa mooy looy wét di ko def, al munkar mooy looy def mu ne fang. Ñaar yëpp danañ fi jóge, fekkoon ne dégg nañ bay di, waaye nag danañ fa àggi. Moo tax sëñ mënu faade woon na danañ def ba jëmmi jamono, kuñ ne dëkk bii mas naa am néegu ñax nga weddi ko, kuñ ne dëkk bii nit mas na fee mooy Yàlla nga weddi ko. Bis bu ñu àggee ci tuqiimu salawaatal xams jamaatan, moo xam dañuy iqaamatu salawaatal xams, su boobaa nañ ko war a defee ca ragal Yàlla ga, ca teewlu ga, lépp danañ gis meññet wi. Kon mbooloo idéal mi sëñ bi soxla, ndeke def na ko ci ak xasiida goo xam ne xakiimu la ci ay bayit, ay veeram 78 la, muy xasiida xoqal bu kaaw. Te sëñ bi ne woon na saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax képp kuy ñëwoo di dëkk Tuubaa, waroon nañ laa jàngal xasiida xoqa ba nga mokkal ko, nga xam ko, Fexee roy ñooñu sëñ ba di wax ci xasiida ak xuqal bu kaw. Waaye li ci gën a yéeme mooy xakiimu jooju wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu as-salawaatil xamsa daxban yaa xakiimu, mooy xakiimu ci bayit ci xasiida ak Matlabul Fawzayni, mooy 78e bayit, juróom-ñaar fukkeelu bayit ak juróom-ñett, muy xakiimu ci baat ci xaraf, waaye di xakiimu ci ay bayit di 78e bayit. Mbokk yi, ndax foofu la yam? Déedéet. Mbokk yi, ba sëñ bi ñaanee wal tusbitan fii jamaatan, na nga saxal ci dëkk bii mbooloo muy taxawal julli juróom ci dëppte yow Yàlla miy aji xereñ. Ba ko sëñ bi ñaanee ci wasasin bañ demee ba ci 1383, aha, ci la Jumaay Tuubaa ji àgg, sëñ Fàllu inauguré ko. Loolo xakiimu la ci ay at, 78 at la. Waaye ndeke Sëriñ Fàllu sax mi jumaa ji àggee ci ay loxoom mu ubbi ko, booba moom xakiimu la ci ay at, 78 ans la am. Mbokk yi, lii budul karaama, lan mooy karaama? Kon naa yem fi ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci leneen ci mbindum Cheikhul Xadim. Xanaa fi may jeexale rek mooy xoolal boo demee ci téereb karaamaatu ak Cheikh Ibrahima Xadim Rasulullah te Cheikh Mouhamad Ibn Ahmad mas bind ko, xoolal lam wax. Nee na bokk na ci karaamay sëriñ bi shiddatu imtisaaji ruuxihi maa nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam taruk jaxasoo ruuxu yonent bi, ruuxu sëñ Tuubaa ak yonent bi, taruk jaxasoo ruuxu sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xatta annahu innahu kaana muridan lahu yaqra'u xasidatahu almusammaatu mawaahibu naafi mawaahibu bi xadratihi sarifa, falama balaqa alqaari'u qawluhu wanfajara almaau min yaddi zi takarrumi infajara almaa min yaddi seyqi. Nee na bokk na ci lii wane taruk jaxasoog ruuxu yonent bi, taruk jaxasoog ruuxu sëñ bi ak yonent bi, taruk jaxasoog ruuxu sëriñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne am na benn murit ci murit Seexul Xadim bu ko daan jàngal, bu ko doon jàngal xasida ak Mawaahibu ci kanamu sëñ bi, ba sëñ bi àgg ci wan fajaral maaw min yaddi zit takarumi, bi sëñ Tuubaa di tudd mu'jisaatu yonent bi ci biir Mawaahibu ba àgg ci wane ne ndox génn na ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu ñu àggee foofa rek sëriñ bi fa mu toog baaraam yi tàmbalee sotti ndox, ba murit yi ñëw di ci tànk. Nee na xaddasani aziqa annahu xadara haadihi alqissata inda njaareem. Nee na ku wér, ku fiyaabal, ku wóor moo ma nettali ne xissa bi ci kanamam la amee fa njaareem. Lii ab naaru gànnaar moo ko bind. Te kat famaa yëfi mu'jizatan li nabi jaasa an yëkkoona karaamatan loolu yi yoon sëñ Tuubaa dafa bind ci Mawaahibu Naafi di wane ne yonent bi bokk na ci ay mu'jizaatam, baaraamam yi, loxoom yi ndox di ci génn. Bu ñu agsee foofu rek sëñ baa ngi toog ñu jàng xasida, baaraamu sëñ bi ndox tàmbali cee génn ba nit ñi di ci di ko jëlee. Mbokk yi, gan mu'jiza wala gan karaama moo gën a kawe karaama ji. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikhul Khadim. Xam naa mën na maa yem fi beneen jotaay rek, waaye daal nekk mbindum Sëriñ Tuubaa mooy karaamam dëgg dëgg karaamam, te def na ci rek mbir yu yéeme, côté na ci ay mbir yu yéeme. Yàlla nañ ko Yàlla déggaloo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.